Ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Ñu jukkil leen xibaar yi. Li ci gën a fës, ñeenti nit yi ñu tegoon loxo ci mbirum garab yi ñu doon bëgg a jaay te amuñu ca ndigal, yóbbu nañu leen ca kanam procureur de la République. Ña nga toog ca kaaf ba di xaar ñu woo leen. Ñe nañu ko waxee woon noonu la ñu ko defee. 25 nit yi ñu teg loxo ci massacre ba amoon ca Boffa Bayotte tàmbali nañu xiifal. Nee nañu nag dañoo bëgg ñu wax ci seeni mbir, àtte leen wa ilaa ñu bàyyi leen. Seeni njaboot ak seeni xarit tey dañoo xëy dem dajaloo ci kanam kasob Ziguinchor, ne dañu leen di jàppale ci xeex bi. Lu ëpp 3 at ñu tëj la te waxuñu ci yow dara, dafa métti. Forum du justiciable ne ànd nag ñooñu ci xeex bi, du dëggatu yoon. Marché Sandaga bi ñu ba ñu ko tojeek léegi ne dañu koy defaraat, dara amagu fa. Muy nag lu métti commerçant ya nga xamante ne ñoom la ñu fa jëlee woon, ña nga ñu yóbbu ca champ de course. Foofu it ñu ne métit bu nekk la ñuy dund, gisuñu client, bërëb ba dafa ruqe. Ay technicien supérieur ci wàllum santé lañu. Grève bi ñu ne daañu ko amal 28 jàpp 29 ci weeru avril gii, tax nag ba ñu leen di gën a xamalanteeg ñoom. Ay agent yu am solo lañu ci système bi. Daañ ci ànd ak Awa Mbay. Li ko dalee tey ba alxemes, daañu leen dëgtal ay reportage ñeel xëyub ndaw ñi ak seeni insertion. Jeudi googa ca la ñuy amal conseil présidentiel jëm ci xëyub ndaw ñi. Ci banlieue bu Dakar la ñu koy tàmbalee. Biti réew daañ ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior. Li ci yéenekaay la ñuy jeexalee ak Alaaji Assane Gueye. Abdoulaye Diop moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ak rajo Futurs Médias. Noonu ko waxee mu woon noonee la nu ko defee. 25 nit yi ñu teg loxo gannaaw massacre ga amoon ci àllub Boffa Bayotte tàmbali nañu xiifal niki tey ji ci suba. Ñoom nag ne daal dañoo bëgg ñu atte leen wala ilaa ñu bàyyi leen, ndaxte ñu tëj la 3 atu kaso te waxuñ ci yow dara dafa métti. Tey ci suba, wayjur yeeg seeni xarit dañoo dem dajaloo ci buntu kaso Ziguinchor, ne dañu leen di jàppale ci xeex bi. Lamine Ba.
Ci kanamu maison d'arrêt de correction bu Ziguinchor te ci suba nag, jege ñaale ñi nga xam ne teg nañ leen loxo mu jëm ci wàllu l'enquête massacre bu Boffa teel nañ faa xëy ngir ñëw jàppale seeni mbokk nga xam ne tàmbali nañ tey grève de la faim. Tamsir Bodian rakk la ci Oumar Ampuy Bodian, dugg na ci prison bi ba génn, dëggal na ni tàmbali nañ li nga xam ne nag moo di xiifal bi.
Dama koy dëggal, gannaaw dugg naa ba ci biir. Bu ma yeggee ba ci biir, jëm nañ leen gis, mais ñu ne ñoom dañoo bañ, dañoo lànk ni duñu génn si pour gisee ak kenn.
Ci ñi nga xam ne ñoo nañ jàppale seeni mbokk yi, bokk na ci kii di Ousmane Sané, mu ngi jóge fa nga xam nag moo di Toubacouta.
Mënoo jàpp ay nit pendant 3 ans, def nañu def luñu kenn xamul, donc nga atte leen moo gën. Donc mënoo jàpp ay doomu aadama, ay jeunes, téye leen pendant 3 ans, du atte, te bu ñu laajtee liberté provisoire ngeen di bañ.
Odette Coly di soxna si René Capain Bassène, moom it ñëw na fa teel, dugg na ci biir waaye mujjul gis borom këram. Am na nag li ko jaaxal bu baax a baax tey jii.
Nara toog nii sans lekk mën na ko indi ay gàllankoor si wàllum santé.
Tamsir Bodian di rak ci Ampuy Bodian ne jot na nag njiitu réew mi dugal loxoom ci dossier bi.
Justice bi, man foog naa dañ ko def fii pour ñun ñëpp la, nekku fi pour ñi nguur gi, nekku fi pour am de am na wala dafa ña, mais daf fi nekk pour ñun ñëpp. Kon nañ ñu jàppale, nañ leen jàppale ngir Yàlla war a suuli ñuy dimbale leen ci procès bu ñu nekk di ñaan quoi.
Ousmane Sané dem fi ko sori, jàpp na ne jot nañu dégg ci kuréel yi nga xam ne ñu ngay sàmm ak yelleefu doomu aadama yi.
Ñu ngi interpeller les organisations de droits de l'homme. Vraiment, doomu jàmbur yi ñoo fi nekk pendant 3 ans, mënuñu leen atte, mënuñu leen wax lu ñu def. Donc nañu xool nan lañ leen di bàyyi, nañ leen di libérer, ñu continuer seen activité moo gën.
Grève de la faim boobe nag mooy yëglu bu njëkk bi nga xam ne 25 doomu aadama yi nga xam ne teg nañ leen loxo mu jëm ci wàllu l'enquête bu massacre bu Boffa def nañ ko. Li ci des mooy xool ndaxam li nga xam ne def nañ ko dana am njeexital ci li nga xam ne moom lañuy laaj bés bu ne, maanaam ñu attee leen. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Njiital Forum du justiciable ne ànd ñàkk ñooñu nga xamante ni dañoo tàmbalee xiifal ngir laaj rek ñu àtte leen wala ñu bàyyi leen, te ñu jàppoon leen gannaaw enquête ba amoon ca mbiri ba te loolu ci massacre boobu xewoon ca Boffa Bayotte. Boubacar Ba li mu bëgg sax mooy ñu réformer lii di code de procédure pénale bi, ndaxte délai bi dafa yàgg. Ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Alaaji Njoogu Jéen.
Situation bu regrettable, situation boo xam ñun dañ koy dénoncer, parce que mënoo jël nit nga teg ko loxo depuis 2018 ba 2021 atte woo ko. Donc loolu dafa nekk violation li ñuy wax le principe du délai raisonnable. Maanaam délai raisonnable mooy que nit ki boo ko tegee loxo, yoon daf ko jox, dafa ni la da nga war a organiser procès am dans un délai raisonnable. Boo jëlee article 6 de la Convention européenne des droits de l'homme, nee na képp kuñ teg loxo dafa am sañ-sañ nga atte ko ci délai bu raisonnable, atte ko ci ak tribunal boo xam tribunal bu impartial la. Donc nag délai raisonnable boobu mënut a weesu li nga xam tey moom mooy 2 at. Te ña ñu tegoon loxo ca Boffa Bayotte ñu nekk ay nit, je pense que ni def nañ 3 ans de détention. Donc loolu mu nekk une violation notoire du principe du délai raisonnable. Donc loolu dañ koy ñaawlu. Maintenant boo jëlee au-delà de l'affaire Boffa Bayotte, Sénégal dañu am benn lacune. Lacune bi mooy que ni en matière criminelle, juge d'instruction bi tënkuñu ko ci benn délai. Boo xoolee tey ci yenn grande démocratie lu ci mel ni France dañ naan juge d'instruction bi en matière criminelle Dañ la tënk ci délai 2 ans. Tu as 2 ans pour nga mun a boucler li nga xam tey moom mooy sa instruction. Mais boo ñëwee en droit sénégalais, juge d'instruction bi tënkuñu ko ci benn délai. Loolu mooy waral juge d'instruction bi di instruire pendant 2 ans, 3 ans. Donc loolu mu nekk loo xam franchement dañ koy dénoncer. Donc il faudrait que ñu réformer sunu code de procédure pénale pour mun a tënk ki nga xam te moom mooy juge d'instruction bi en matière criminelle, ne ko tu as 2 ans wala un an et demi pour nga mun a boucler li nga xam te moom mooy sa instruction. Sinon dañuy continuer di violer le principe du délai raisonnable.
Mu nekkoon Boubacar Ba, njiital Forum du justiciable. Leneen nit nay xibaar, capitaine Aliou Ndiaye moom nag installé nañ ko mu doon njiital section recherche bu gendarmerie bu Colobane, mu wutu fa commandant Abdou Mbeng. Capitaine Aliou Ndiaye moo nekkoon ba fii commandant brigade gendarmerie bu Conk. Ñeenti nit yi ñu teg loxo ci mbirum garab yi ñu doon bëgg a jaay fekk amuñ ca ndigal, yóbbu nañu leen sànq ci kanam procureur de la République. Ña nga toog ca kaaf ba di xaar rek ñu woo leen. La ñu leen di toppee nag mu di jaay garab ci loo xamante ni amoo ca dogal ak it menacé santé wu askan wi. Loolee la ñu leen di toppee. Gannaaw 2 at yu nga xamante ni daal def nañu ko ci société bi di Parenterus te muy yëngatu ci wàllum defar ay produits perfusion ci wàllum santé, ñoom nag dem tàmbali nañu seeni production ba fii nag. Usine boobu nga xamante ni ma nga ca jëndeer, daanaka ci 100 boo jël ñu nga cay produire 50 ya. Ne ñu sax fii leeg ay at yu dul yàgg daal, 2 at gën gaa bari, daañu mën a satisfaire lii di marché national bi. Ñu ànd ceeg Ana Rocha.
Biñ ko inauguré weeru janvier atum 2019, société bi di Parenterus yéex na tàmbali liggéey bi, surtout lu jëm ci wàllu jaay produit am yi. Bokk na ci li waral yéexaay googule moo di ki ñu dénkoon projet bi mu tabax usine bi, moom dafa daal di déclarer faillite, bu ñu sukkandikoo ci directeur général société Parenterus, Serge Zérélé Wuyo.
Constructeur bi ñu choisiroon pour mu defar projet bi moo ko àggaliwul, deful liggéey bi ni mu waree ba mu jeexal ko ci délai yi. Moom sa dafa dem ba ne léegi faillite na, léegi mënutul continuer. Ci lañ jël beneen constructeur boo xamante ni moom moo waroon terminer projet bi. Kon looloo tax sa ñu jël temps bi yëpp, moo ñu tardel tuuti.
Situation bi ni mel nag daal di andi jafe-jafe itam ci wàllu production. Mbébét bi ci njëlbeen ba waroon nekk ñu produire 12 millions ci ay flacon soluté at mu ne. Jamono yi ñu ngi diggante 4 jàpp 5 millions flacon at mu ne. Daanaka méngawul sax ak xaaj ci demande nationale bi.
On est en démarrage, donc progressivement on est en train de mettre en
Ndànk-ndànk ñu ngi placé suñu système ngir yegg si objectif yi ñu fixé ci wàllu pour volume de production. Dañoo bëgg kon construire, defar 12 millions flacons yoo xamante ni at bu ne day génne si suñu usine. Waaye nag yegguñu ci niveau boobule. Lu ñu bëggoon mooy ñu am ñetti ligne de production yoo xamante ni bu ne day def loo xamante ni moroomam du ko def. Waaye nag fu mu toll ni benn ligne de production lañ am ci wàllu soluté. Deuxième ligne bi dañ ko waroon def ci wàllu injection, daanaka ay piqûre, waaye des na ci wàllu woowule.
Produits injectables de plus faible volume.
Ci diggante bi itam, ñii di actionnaire société bi dañoo mujjee dugalaat 4 milliards ci suñu koppar, yokk ko kon ci 9 milliards yiñ ci njëkkoon a dugal ngir projet bi mën a antu.
Dana Rocha. Ñu yegsi nag ci li nga xamante ni moom moo ñeel mbas mi ak xayma bi ñu ci def diggante démb ak tey ci 1221 test yi nga xamante ni def nañu ko, 39 ñoo dellu si amee doomu jàngoro ji. Bokk na ci 7 cas contact ak 32 cas yoo nga xamante ni ñu ngi jógee ci transmission communautaire bi. 14 cas grave ñoo nekk ci réanimation ci jamono jile, maanaam Sowétas. Amul kenn koo xamante ni ñàkk na bakkanam ci feebar bi ni ko dalee démb ak tey. Grève bi nga xamante ni ñoom technicien supérieur yi yëngatu ci wàllum santé fas yéene nañ ko amal 28 jàpp 29 ci weeru avril gile, tax nag ba ñuy wax ci ñoom, xamalante gën leen a xamalanteeg ñoom ñan ñooy technicien supérieur ci santé boobule. Ñu am solo lañu ci système bi ndax seen njàng maak waral bac plus 5 faw nga am ko, muy nag loo xamante ne lu am solo la ci paj mi. Ñu ànd ceeg Awa Mbaye.
Balaa ngay mën a nekk technicien supérieur en santé ak ci bànqaasu paj bu mu mënti doon, faaw nga doon infirmier wala sage-femme d'état ba noppi nag liggéey lu ëpp 4 at. Farba Ibrahima Ndiaye jiite syndicat bi ëmb technicien supérieur yi di wax seen liggéey ak diplôme bi nan la demee.
Technicien supérieur de santé ay professionnel lañ déjà, parce que déjà dañuy nekk ay infirmier wala ay sage-femme d'état, xam liggéey bi, maîtriser ko. Booba nag état bi organisé waat encore beneen concours bu bëgg ñeneen corps yoo xam ne nii vraiment dinañ mën a régler yenn problème de santé yi. Mu tànn ci ñooñu nag, benn concours lay organiser boo xam ni domaine bu ne ñaaram da ciy jël juróom wala juróom benn. Ñooñu dañuy delluwaat école, delluwaat ci hôpitaux yi, jàngaat encore yeneen 2 at. Bu ñu ko jàngee ba pare, dañuy dellu si encore def beneen examen. Bu ñu atmee, ñu jox leen seen diplôme d'état de technicien supérieur.
Ci bànqaas bu mu mënti doon ci wàllum wér-gi-yaram, muy anesthésie, réanimation, néphrologie, imagerie médicale wala sax biologie, yile technicien supérieur ci wàllum santé doon nañu liggéeykat yoo xamante ne mënuñoo ñàkk ci paj mi ak bërëbu fajukaay bu mu mënti doon ci réew mi.
Ñoo nekk ci bloc opératoire di anesthésier malade, ñoo nekk également ci service de néphrologie, ñoom ñooy def dialyse malade, ñoom ñoo nekk ci service d'ophtalmo yi, ñoom ñooy def yenn faju bët yi, ñenn ñi ñoo nekk ci service fi ñuy fajee ay bëñ ak di defar ay bëñ, ñenn ñi ñoo nekk ci laboratoire bi, ñoom ñooy def tout ce qui est examen yi ñuy soxla yépp, ñenn ñi ñoo nekk service de rajo. Maanaam naa spécialité yi existe médecine yépp pratiquement am na ñu ci spécialisé wu ay paramédicaux, ñooñu ñooy technicien supérieur yi. Boo demee tey nag fu gën a sori ci àll yi, ñoom ñoo fa nekk.
Doon ay fajkat ba noppi nekk ay jàngalekat ci bërëb yi ñuy jàngalee wér-gi-yaram ci réew mi, technicien supérieur yi ne nan leen jox cër ci liggéey bi ñuy liggéey ak itam dayo bi ñu am, xoolaat seen place ci fonction publique, jox leen li ñu méngool mooy catégorie administrateur soins di classe A2.
Awa Mbaye, ñu dem ca Thiès. Ñi nga xamante ni dañoo am problème yi bët, gisuñu bu baax, ña nga woon amal ab manifestation foofu lee ca mbeddu Thiès ya, mu di woon marche pacifique. Li ñu bëgg mooy ñu recruter leen ci fonction publique ak it jox leen ay financement. Cheikh Anta Diop.
Liggéey la ñu bëgg, moom la way laago yi di ay silmaxa génnoon doon yuuxu ci mbeddi Thiès yi tey ji ci ab doxam ñaxtu boo xamante ni takk der yi ñoo ci ànd ak ñoom di leen ci gunge.
Liggéey la ñu bëgg.
Ci askan bi lañu bokk.
Am lu ñu tuddee collectif des jeunes aveugles diplômés de la formation professionnelle et de l'enseignement supérieur en chômage. Tey jii ñoo génn ci mbeddu Thiès bi, fas yéene départ fii ci CPRS teere ji gouvernance.
Silmaxa yi de nee nañ ñu ci bëri ci ñoom am nañu ay lijaasa, dem ba université yorit ay lijaasa lu jëm ci wàllu formation professionnelle, waaye du kenn ci ñoom yoo xamante ni jël nañ leen ngir mën a am fu ñu suturloo. Abdou Sagne moom moo yor seen kàddu.
Waaw, li waral suñu marche bi tey mooy jafe-jafe yi nga xamante dañ ko am ci réew mi. Ba jàng jotee, dañoo jàng fañ war a jàngee. Ñu bari ci ñun bi nga xamante ne ni am nañu diplôme yi nga xam ne moom la ñu war a am, nga xam ne moom la ñu bari am di liggéey di ay njàccaar, ñun dañ ko am te mënuñu liggéey. Déposé fu ne nag, te muy ay diplôme yoo xam ne foo ci làmb rek am na fa. Dañ fiy dégg njiitu réew mi di jàppale xëy na jeunes yi, te ñu rafetlu ko ci wàllu ay financement ak i formation ak i nangam, waaye loolu bu dul woon déglu gi silmaxa yi déglu rajo yi, duñ ko xam.
Abdourahim Diallo di dikk nag ci ndaw silmaxa yi nga xamante ni dañoo bëgg dugg INEFJA, waaye dañ ci am ay gàllankoor.
Am na ci ñoo xam ne silmaxa bi daf leen dab seen ndaw, ñu déposé say dossier INEFJA, nga ñëw INEFJA du la jël, parce que la fa nekk ci dossier INEFJA mënu koo motale pour mën a jël ñëpp.
Ñu gis na nag ci doxam ñaxtu bi syndicat jàngalekat yi ay élèves fii ci diwaanu Thiès génnoon nañu ngir jàppale silmaxa yi ci seen doxam ñaxtu bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Beneen am manifester fii ci Ndakaaru, 50 éducateur spécialisé lañu, ñu ne dañoo def seen formation ba mu mot te kenn dugalu leen ci fonction publique. Loolu moo leen métti. Ne ñu sax daañu amal ab toogaanub ñaxtu ci kanamu ministère de la Justice, ci kanamu DER ak it ci kanamu ministère fonction publique. Ñuy sàkku nag ci njiitu réew mi ngir mu wax ci lu jëm ci seen biir. Umu Kalsum Li.
Ci buntu màkkaanu jëwriñ ji yore wàllum caada fa la ñu dajaloo, yore ay carton ci seeni loxo di wax lu leen naqari. Éducateur spécialisé yi ak animateur culturel yi nag nee nañ sonn nañ lool ci chômage bi, ba tax na ñoo ngi woote ngir ñu dugal leen ci fonction publique bi. Ndeye Assou Diba mooy ki yore kàddu gi.
Lettre négocier nañ, def nañ lu ne, ñu wàcc ñu fële. Bi ñu paree formé ci école nationale des travailleurs sociaux, ñu arrêté foofu, ñëw CFJ di formé foofu, ñu bàyyi ñu teg ñu fële. Foog naa état dafa war a xam nu muy organiser bu bañ a léser ñi, bañ a léser ñeneen ñi. Waaye depuis boobu bi ñu formé boobu ba léegi 14 ans, ñun ñu kii ñu daw nañ seen ginnaaw, def nañ ñu ne.
Ca beneen wet ga nag, ñi nga xam ne ñoo di animateur culturel yi nekk ci chômage depuis 2016 ñu ngi ñaawlu par Gi am ci ministère de la Culture ba tax na ñoo ngi woo njiitum réew mi mu àddu ci. Ibrahima Diallo nekk ki yore kàddu gi.
Mooy demande d'ancienneté ak ordre de mérite, ñu jël loolu yëpp sànni ko ci mbalit mi, jëli seen i doom, seen i cousin, seen i neveu, dugal leen ci ministère bi, parce que ñoom dañoo bëgg ñu remplacer leen balaa ñoo dem retraite. Te jàpp nañ ne loolu du yoon. Ñun nag lépp lu ñu war a wax ak ministre bi wax nañ ko ak moom. Léegi président de la République, monsieur Macky Sall, la ñuy interpellé ci question bii nii.
Collectif diplômé sans emploi ñoom it wàllu si nañ ci boobu le xeex. Ñoom it lenn rek lañ bëgg mooy ñu teg ci condition yu baax ñi nga xam ne ñooy yile diplômé. Yves Zalé nekk coordonnateur collectif des diplômés sans emploi.
Def nañ 14 at yoo xam ne ni bañ amee seen formation, jot seen diplôme, ba léegi nanguñu leen jël. Mais lan moo tax ministre yi nanguñu leen jël, di jël seen i nit, di jël seen i militant? Loolu moo waral tey ñu personnel doyut, évidemment personnel doyut, parce que ñu ngi fa jël ay nit yoo xam ne amuñ mérite, ay retraité lañ, ñii màgget nañ, ñi amuñ benn diplôme, jël leen teg leen foofu. Au même moment ñu jël les jeunes comme qui sont bien formés, on les laisse de côté. Loolu la ñuy ñaawlu.
Ay toogaay ñaxtu daañu ko amal ci fan yi di ñëw ci buntu ministère de la Justice, ci buntu DER, ci buntu màkkaanu ministère de la Fonction publique, ngir lenn rek la ñuy wootee mooy ñu dugal leen ci biir fonction publique bi.
17 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Marché Liberté 6, ña fa nekk di jaaykat ba léegi mer bay futtu lañu def. Ñu ne la leen gën a merloo nag moo di dañ leen fa andil ay nervi, ay daal ñu toogaanu leen. Loolu ñu gis ne jaaduwul benn yoon gannaaw week-end bi nga xamante ni amoon na fa ay manifester. Ñu ne nag maire ba gaa wax na, waaye la mu wax daal dalalul xëyu seen xel. Ñu ànd ak Salimata Aw.
Ay commerçant yoo xamante ni ba léegi seeni mer gi fagul ci jële leen foofu defaraat marché bi. Li yokk ci xar mi karaw nag, nee nañu dafa am ay nervi yu ñëw foofu ngir di leen xoqatal. Rose Ndiogane moo yor seen kàddu di dellu siwaat ci li fi xewoon.
Samedi dañoo gis ci beneen pàqu marché bi fu ñu clôturé woon seng yi, six nervi. Biñ ko gisee tamit, directeur collectif bi woon commissaire u jëppal ne ko ay nervi moo fi nekk. Commissaire bi gëmu ko woon. Léegi bu ñu toogee ba une heure de temps après, courant bi coupé. Mais heureusement benn partie courant bi commencé coupé. Xale yu góor yi daw ci poste courant bi, fekk fa benn waay buy coupé courant bi, agent Sénélec buy coupé courant bi. Photo nañ ko badge am, photo nañu aussi immatricule otoom. Léegi xale yu góor yi, seng yi nekkoon foofu, effectivement dindi nañ seng yi parce que bëgguñu keneen ñëw am accès ci poste courant bi ba koy coupé.
Mairie bi ni mu ko defee xel mënu koo nangu, te sax nag ñoom ay preuve dinañ ko indi ngir teg ci taabal bi wane ne li ñuy wax moo am.
Amuñu sommation, joxuñu ñu site de recasement, dédommagé wuñu. Ah, xanaa kon dëkk bi amatul yoon nag. Yaakaar naa ne autorités yi dégg nañ ñu te dinañ jël mesure yu war ba loolu bañ a am. Lépp lu ñu yoon may, ñun pare nañ di fanaan di yendu ci marché bi.
Ñenn ñi di joxañ baaraamu tuuma ni ab diil sax dafa am, te diil boobu moo këpp seen kaw. Loolee tax ba ñu indi ay tànku bukki.
Moom ci boppam leer na ko, leer Yàlla ne am na ay éléments am yoo xam ne ñi nekk mairie dañ fi luubal ay cantine. Loolu la ñu bëgg a avancer te loolu du yombee noonu. Ñun nag bañu ñu toj defaraat lu ñuy bañ génn leen ci biti, tegalu ñu benn condition.
Ñu taxaw fa ñu taxaw ba tey, commerçant yooyu le ni dinañ dem lu leen yoon may ñu jël, ndax ñoom ñoo nekk ci yoon.
Beneen marché, Salimata Aw, di marché Sandaga, ba ñu ko tojeek léegi ne dañu koy defaraat, dara amagu fa. Muy nag lu métti commerçant ya ñu fa jëlee. Fama Joon xëy na fa dellu.
Benn guddi ci weeru août ci atum 2020, ginnaaw ay waxtaan yu yàgg, commerçant yi nangoo jóge Sandaga, bulldozer yi daaneel ko. Commerçant yooyu le ñu jëlee leen fa, yóbbu leen feneen.
Dakar a besoin de moderniser Sandaga. Sandaga se trouve au centre de la ville de Dakar.
Boobu ba léegi nag, ab clôture wu mag woo xamante ni weñ lañu ko defaree la ñuy wërale ci marché bi yépp. Tey ci altine gi, bëccëg gi, bruit oto yi jaxasoo ak bu commerçant yi. Talla Ndiaye ak Mbay Sey, ku ci nekk ci ñoom làq nga lu ëpp 70 at. Ñoom nag def nañ ci marché ba lu ëpp 30 at. Dañuy am lu leen metti bi ñu gisee tey jii yéex a tàmbali travaux yi.
Ñun daal ay gor lañ woo xam ne liggéey dong leen xamal, liggéey dong leen xamit, amul leen lu ñu def lu liggéey. Jël nañu fi nag fañ ñu jox municipal liggéey, noo ngi toog di xaar Yàlla. Xam naa daal li wóor mooy gouvernement moom toroxal na gor yi, maanaam gor yi fi nekk ñëpp toroxal na leen. Man nag damaa def li ma gisal day teral gor yi, waaye Yàlla dogal na teralul gor yi, daa toroxal gor yi. Foo dem fu nekk rek nii mu def la jël.
Fu sorewul jaaykat yi, am groupe doomu aadama yu toog, waaye nag seen melokaan xaw a doy waar. Jaaykat bii nii, ñii dañ leen di yàqal.
Daa am ñu fi nekk daal di saltal quoi.
Waaw, buujumaan yooyu ñoom ñoo fi nekk di saltel. Ñun ñi nga xam ne dañuy taabal taabal fii di liggéey, policier bu ñëwee fii dañ ñu fi jëlee, te buujumaan yi ñoom ñoo ngi fi ak ñoom tout près.
Ngir commerçant yi jóg nag nekkul woon lu yomb. Autorité préfectorale bi ak maire yi dañoo sóob seen yoxo ngir mën a defaraat marché bi li, waaye nag boobu ba léegi birig teguñu ko fa. Commerçant yi ñu fa yëkkati ñuy xëy di ñëw di xool marché ba na mu mujjee mel.
Yow commerçant yooyu ñu fa yëkkati, Fama Dione, ña nga ñu yóbbu ca champ de course. Foofu it ñu ne lu métti lañu fa nekkee, gisuñu client ba pare bërëb ba dafa ruqe. Reportage la bu nga xamante ni kii di Mame Astou Kane moo ko def, daañu ci ànd ak moom ci beneen jotaayu xibaar. Ñu wax ci anam bi ñuy joxe néeg yi ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Am na nag réforme boo xamante ni daañu ko ci def, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi Maguette Sène di directeur du COUD. Moom nee na bu ñu defee bureau amical yi ba noppi, codification yi dañ koy def jaare ko ci xarala yi. Dana am ay carte yu nga xamante ni dañu koy jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci chambre yooyu. Su ko defee ñu gën a mën a identifier kuy étudiant ak ku ko nekkul, te ku ko nekkul da nga génn ca université ba. Loolee la Maguette Sène xamle. Moom nee na lu mu jógtee mooy assainir université ba, su ko defee fitna ga fay yeewu fan yëpp mën a dakk. Ca Mbuur la ko xamle gannaaw fa ba mu fa doon amalee ay activité politique. Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw coow yi nga xam ne amoon na ci campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, bu am ci sax kenn ku ci ñàkk bakkanam, njiitu COUD, étudiants yi ak rectorat bi fas yéene fexe ba nga xam ne ku bokkul ci campus bi dootoo fa nekkati. Maguette Sène.
Au lieu ñuy jëlati codification bi di ko def manuellement, lu nekk di ci mën a xew ci wàllu social bi, dañuy wut benn plateforme numérique boo xam ne bii étudiant bi, comme ni ñuy defee demande de bourse sur une plateforme, étudiant bi day toog kër chambre am def demande ci plateforme ne daa bëgg am chambre. Ñu définir ay critères yu leer ne ku bëgg am chambre, comme ni ko règlement intérieur bi waxee. Critère ba ca jiitu te ëpp ca mooy nga am mérite, nga am ay résultats yu baax ci examen.
Njiitu COUD di xamle ni sax dinañu jox ab carte képp ki nga xam ne da nga dëkk ci campus bi, loolu rek ngir ñu mën a seppi ñi leen di rax.
Jox chambre yi ayant droit yi, wut ay carte de résident du COUD ba nga xam ne ku am chambre wala ku loger keneen ku am chambre, yow yaay am carte résident boobu, mais na fekk mu nekk étudiant. Bu ko defee carte résident boobu mooy tax nag képp ku nekkul vraiment résident wu campus social bi, ñu mën a xam ne yow kat résidé woo fi. Bu ñu la laajee sa carte étudiant te nekkoo étudiant du tout, ñu mën laa génne.
Réforme bu bees boobu nag, bëgg nañu élection bureau amical yi buñ ko amalee ba noppi ñu tëral ko.
Élection yooyu ñoo ngi am yaakaar ne rectorat, le conseil restreint dina daje pour permettre que campagne électorale bi xale yu tàmbale woon te mu war a jeex ci fii ak fin du mois, pour ñu mën koo tàmbali, ñu bañ ko arrêté comme ni ñu ko arrêté woon. Donc bu élection yooyu passé nag lañ bëgg a mettre en œuvre réforme bi. Donc je crois que ce sera l'occasion, parce que bu élection yi passé dañuy def codification yu bees.
Muy ñu yor njàng mi ci université bi, direction COUD ak étudiants yi, seen mbébét mooy fexe ba nga xam ne ci campus social bi coow yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fan yi mu dàq. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane Diallo. Nu jëm ca Kounoune. Kounoune nag mu ngi nekk ci booru Kër Massar. Foofu nag njiital orphelinat bi di daaray Serigne Saliou Mbacké moo jubal yuuxu ngir rek ñu dimbali si ko. Nee na xale ya fa nekk te seen lim la ko te yegg 100 bariwul. Ñu ne xale ya coono gu nekk la na fa nekkee, bërëb ba dafa ruqee ba pare paj ma war it mënatuñu ko am. Ndeye Awa Sadio mu ngi yëkkati yile kàddu ci cérémonie boo xamante ne dafa doon daloo benn don boo xamante ne soxna yu nekk ci club Dakar Océan ñoom ñoo ko baaxee. Am na ay berceau ak yeneen. Abdou Diouf Diagne.
Bërëb bi ay xale yu bari lay dalal, ñoom ñi nag ñuy am ay jafe-jafe ngir mën a faju. Orphelinat daaray Serigne Saliou Mbacke bi nekk ci Kunun, 97 baayo yoo xam ne ci gox yu wuute la ñu jógee ñoo fa nekk. Directrice bi nag lu ne mel daal di koy jaaxal lool ba tax muy sàkku njàppale ci kilifa yi. Ndeye Awa Sadio.
Sore nañu ay poste de santé ak yooyu, loolu rek mooy suñu jafe-jafe, surtout ci wàllu santé bi. Xoor ak bu yàgg ba amoon nañu benn médecin boo xam ne chaque semaine mu ñëw, mais moment bi amaguñu ko. Te xam nga xale moom boo ko yoree, surtout lu toll nii ci xale, des fois dañuy xaw a feebar. 97 xale 0 ba 14 ans.
Njàppale googu nag muy sàkku, jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci club Dakar Océan daal di nañu koy dégg. Racky Kane Ndiaye moom mooy seen présidente.
Comme moom mooy suñu action phare suñu club bi, tey ñu seet si ko fii pour indil ko don ay berceau. Mu ngi sanc yàggul torop pour jàppale ko ci xale yi, parce que c'est une brave dame, faut encourager.
Yeneen partenaires yi nañ ko jàppale parce que doole bi bëriwul, mais dafa am jom, liggéeykat la, ba pare li muy def yombul. Ku am sa doom amoo foo ko yóbbu, nga indil ko mu téye la sa doom, yaral la ko.
Ñi nekk ci bërëb boobu nga xam ne dafay toppatoo gune yi nga xam ne gis ñu seeni waajur nag, jàpp na jëf ji nga xam ne nag soxna yi daal dinañu koy jëf dina doon loo xam ne ñu bëri dañu siy roy. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
RFM bitim réew.
Bisimilah, Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, ñu tàmbale ko ca Cap Vert. Parti ba ca nguur ga gagné na élection législative ya.
MPD lay wuyoo, Mouvement pour la démocratie. Moom am na 36 siège ci 72 ya nekk ci Assemblée nationale, buñ tënkoo ci résultat yu Commission électorale nationale. Ci woññi ci 100 bureau de vote yoo jël, 98 yi toftal as tuut. PAICV moom, ñu ne jamono ji li ñu jot mu amagum moo di 29. MPD nag mën naa am 37 députés bi tax bi mën tax mu am majorité bu ñu jotee ci ñetti sièges yi nga xamante ne moo nekkee ca diaspora bi te ñu war leen dépouiller.
Ñu dem ca Tchad. Foofu nag am na ay nit ñu bari, limub nit ñu bari ñu fa ñàkk seen bakkan gannaaw xeexoo bu doxoon diggante armée mbak rebelle FACT, mu di Front pour l'alternance et la concorde du Tchad.
Téeméeri téeméeri nit sax, ndax l'armée bu Tchad nee na faat na lu ëpp 300 rebelle yi nga xamante ne 8 fan a ngi nii ñu ngi newoon ca nooru dëkk ba. Ñoom l'armée ba ñàkk nañ itam juróomi militaire ci combat yooyu am samedi gi ñu weesu. Porte parole bu l'armée ba xam le ni teg nañ loxo lu toll ci 150 rebelle, def leen prisonnier. Ci ñooñu am na ci ay responsable FACT nag. Moom nee na ci ab communiqué bi mu siiwal démb ne libéré nañ région bu Kanem, foofu nga xamante ne fa la combat yi amee woon. Front pour l'alternance et la concorde au Tchad, offensive ba mu ngi ko lancé woon jóge ca base arrière am ya nekkee ca Libye 11 ci weeru avril, ba sub élection présidentielle bi nga xamante ne ñu ne Idriss Déby mi ne ca boppu réew ma 30 at a ngi nii moo ko gagné.
Ñu dem ca Centrafrique. Waxtaan bi nga xamante ni dañu ko bëgg a def ca réew ma, daanaka sax tàmbali nañ ko tey.
Concertation yi jëm ci dialogue national, waajal ko dialogue républicain yi nga xamante ne président Faustin Archange Touadéra xamle woon na ko fan ci weeru mars gi ñu weesu. Président ba fas yéene dalal altine ak tey gii nii participants yu njëkk yu yooyee consultation. 23 membre bu délégation bu Bangui lay doon, ñoom ñooy door ndaje ma ca Palais de la Renaissance ëllëg talaata. Société civile ba, syndicat yeeg association ONG yi daañu fa toppalante ba àllarba. Àjjuma nag, ñi nga xamante ne ñoo di confession religieuse, maanaam kilifa diine yi, moom la ñuy dalal ñu eggee njiitu réew ma seeni doléance. Seeni yooye concertation nag dana jeex talaata 27 ci weeru avril, ab bés bi nga xamante ne ñu ngi koy jégleel préfecture yeeg kilifa aada yi, naka noonu parti yeeg wala rassemblement politique yi. Ca Égypte moom, 11 gën kaa tuuti ñoo ñàkk seen bakkan ci ab l'accident gu train. Déraillement wu ñeenti wagon yi tax na itam ba 98 nit jële ci ay gaañu gaañu. L'accident baa ngi am démb dimanche ca cité agricole bi di Tuux. Li waral lu ni mel nag kenn xamagu ko. Loolu tax ñu ubbi ab l'enquête ci wàll wa. Ci fàttali rek, 26 ci weeru mars gi ñu weesu, gën kaa tuuti 20 nit ñàkkoon nañ seen i bakkan, lu jege 200 nit jëlee ay gaañu gaañu ci mbëkkante mi amoon ci ñaari train wu voyageur ci dëkk bi di Al Sama Garb, soriantoog Caire 460 kilomètres. Covid 19, Tunisie moom jël na dogal ne day tëj l'école primaire yeeg secondaire, naka noonu université yëpp ba 30 fan ci weeru avril. Loolee li ko waral moo di dañu nemmeeku ne cas de Covid 19 yi dañoo yokk bu baax a baax. Lu jëm ci transport en commun yi dañ koy tere bu 19 heures jotee. Tunisie woññi na jamono ji lu toll ci 280 000 cas coronavirus. Ña ca ñàkk seen bakkan ñu ngi toll ci 96,637. Ca Europe moom, Grèce levé na li nga xamante ne moo di quarantaine yi jëmale ko ci ñiy dëkkee ca Union européenne ak yeneen i juróomi réew bokk ca Royaume-Uni, États-Unis, Israël, Serbie ak Émirats arabes unis. Ci ab communiqué la aviation civile bu Grèce xam le ni quarantaine boobee ñu levé dañ koy appliquer ci vol yi jógee ca réew Union européenne ak juróomi réew yooye, ci voyageurs yi nga xamante ne jot nañ seen ñaari dose vaccin, wala bokk ci ñenn ñi nga xamante ne ñoom jotuñu doomu jàngoro ji gannaaw bi ñu defee ab test de dépistage bi nga xamante ne diir gi lu mu bëri bëri 3 fan lay doon.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM
Sport.
Acca Malal, noo def?
Maa ngi ñii rek, Mbay.
Jaañ, naka koor gi?
Koor gi de, tabarkalla.
Yaa ngi ci.
Waaw, comme d'habitude rek.
Acca.
Nekk ci rek, Mbay.
Waaw, léegi mu jeex.
Waaw.
Tàggat yaram, Tottenham dàq na entraîneur am.
Yàgg na, José Mourinho. Tey la ñu xëy ni cuy nangu seen i jumtukaay ak seen i lifin, daal di tekki ndamba tànk ni ko mën ngaa dem, ndax la nu ko doon doyee gis nañu ni mateewu ko taxawaay bu mu am foofa nekkul woon noonu xaar ca moom. Lu tax nag nu dàq moom José Mourinho, ñu dàq ko? Assane Sène, journaliste la nekk ca Futurs Médias, moom yëkkee na ci ay kaddu.
Dàqum Mourinho ci Tottenham, loolu normalement bettul ñiy suivre championnat anglais, parce que Tottenham toll na foo xam ne wax dëgg Yàlla, li ñu yaakaaran ci Mourinho yëpp gisuñu ko. Arrivé en novembre, benn moment xalaatoon nañ ne dina andi lu bees bi ñu tàggoog Pochettino, mais figure-toi que tey ils sont septième, du ñu sax qualifié en Ligue des Champions. Loolu benn équipe bu bëri doole mënu ko nangu. Suñu jàppee ne Tottenham ak Pochettino dem na ba finale Ligue des Champions ak ay Son, ay Harry Kane, génnee City, dem sax ba xaw a dal ci affaire bi wàññeeku. Ñoom xaw ma lu leen jàppoon ba ñu jëlee fa Pochettino, tey dal ci Mourinho. Mourinho moo yàgg nax gars yi. Special one ba ñu ko tuddee woon, léegi anglais yi nee nañ nekkatul special one, fired one la, mooy ku lakk koo xam ne jaaxalatuloo kenn na ngay lakk. Donc comme je dis, septième tey, dernier match bi ñu joué seen dëkk, Manchester United gagné leen 3-1. Loolu kenn waru ko mun nangu. Man boobu laa doon xalaat sax mu dem ba après benn moment nee nañu taaxeerlu xool pour dem fin de saison. Ñoom ak Everton ñoo xaw a tolloo mbagg. Joué barki démb, mënuñu ko gagné, match nul 2-2. Après ils ont compris que ak kii duñu dem, donc dañ koy virer. Maintenant nag li ñuy fay dina bëri parce que verrouillé woon na contrat am comme pas possible. Mais Mourinho ci boppam, Chelsea dàq ko 2005, United dàq ko 2015, 2019 kii itam di ko dàq. Mooy spécial one bi nekkatul spécial ba ñu waxoon. Donc football moom amul ma dem te ñëw, résultat wala doo dem. Tottenham, ils ont compris que dañu juumoon bi ñuy dindi Pochettino di jël Mourinho. Tey Pochettino ngi nii di dem demi-finale. Donc Mourinho du moom, te boo dul moom rek da ngay ñibbi.
Dafay war a lijjanti itam ñoom waa Leeds ak waa Liverpool tey si ngoon ña 32e bi journée championnat bu Angleterre. Liverpool la mu ca war a def mooy am ca ndam, daal di taxaw taxawaay bu jekk ngir yéeg si ñeenteelu place championnat bi, ngir mën faa njortee qualifié ci Ligue des champions. Lu ko mooy bu ñu leen fa dóoree tey jii, danañu football kon déwén te duñu bokk ci benn jongante Europe. Europe googa ñu jëm.
Waaw, Europe googa day mu nga ca problème ci football bi. 12 club daal ñoo taxaw.
Super League doon créé seen Super League. Club yi nag lu ci ëpp ci ñoom ay anglais lañu, am na ci ay espagnol ak i italien. Français yi ñoom ak ñii di waa Allemagne bokk nu ca. Lu tax nag ñoom ñu taxaw temm ci def seen yëf yi ba mu jur coow, ba sax ñii di waa UEFA dànkaafu ñu dina leen porter plainte ngir daal leen laaj toll ci 50 million ci xaalisu euro. Ablaye Diouf Baar kenn la ci collaborateur RFM yi, ma nga ca Italie, ca Brescia fa lay wuyoo, jàngat na yëf yi.
Super League boobu, depuis lors gaa yaa ngi koy togg, ndax li tax ñoo ngi koy togg booba ba léegi, mën nañu gis ne Andrea Agnelli ak Florentino Pérez depuis un certain temps ñoo ngi demalante di dikkalante. Pérez ñëw na fi visite à Turin. Loolu nag moo doon wone ne am na lu ñu doon préparé. Li ñu doon préparé nag, nee nañ sotti na démb, muy Super League européenne nga xam ne 12 clubs la ñu ne ñoo ko war a jouer. Fu demee ni Italie, club yi joxe gun nañ seen accord: Inter de Milan, AC Milan ak la Juventus de Turin. Andrea Agnelli moo jiite woon association des clubs européens boo xam ne 46 clubs la woon, démissionné na. Comité exécutif UEFA tamit démissionné na. Loolu ça montre que ne bras de fer moo dina am ci Europe, dina am ci diggante UEFA ak ñii nga xam ne ñoo créé Super League bi, dina am tamit diggante FIFA ak ñi nga xam ne ñoo créé Super League bi. Li nga xam ne tamit am na ci Italie, am na club yoo xam ne wax nañu ne nañu exclure l'AC Milan, l'Inter de Milan et la Juventus de la Série A ou de la Lega Serie A.
Loola mooy coow loo xam ni mu ngi soog a wuññi, xamaguñu fan la jeexee, Alaaji Barthélemy.
Ah, en tout cas dana doy waar.
Dana doy waar.
Jërëjëf Malal Junior.
Tubarkalla.
RFM, rajo askan wi.
Doon naa leen ko junj ci boppu xibaar yi, série reportage la ñu leen di dëgtal fii ba alxemes. Alxemes xam ngeen ko, ca la ñuy amal conseil présidentiel ñeel xelu xëyum ndaw ñi. Reportage yi nag dañ koy def rek ci xëyum ndaw ñi ak it seen insertion, gannaaw kàddu yi fi njiitu réew mi yëkkati woon fan 3 fan ci weeru avril gi weesu, ci discours bi mu doon def jëmee ci askan wi. Série reportage yooyu tey la ñu ko tàmbali, dooree ko ci banlieue bu Dakar, ca Guédiawaye rawatina, ànd ceeg Umar Bow.
Lépp kóolute la.
Man gaw ma ko
C'est que gars yi.
Mooy loolu quoi.
Dëkk bi doxul, liggéey amul.
Amaana xam ngeen ni ndaw ñi dañoo am sikki sàkka ci amal ab xëy bi nga xamante ni njiitu réew mi noose woon na ko. Xale bu góor bi yor sac à dos ci loxoom, ab ouvrier la.
Non, man maa ngi dem fii nii sama chantier nii.
Moom nag da doon wax ak ñun yàkkamti lool.
C'est dama xaw a tardé nag.
Amadou moom nee na génnuk njiitu réew mi ñetteelu fan weeru awril wi ñu nekk yëngalu ko.
Waxu Macky Sall lépp politique.
Waaw, daf mel ni bii paa nag il est déterminé de.
Système la rek, politicien bu mag a mag moo gën a fort gars yi sax.
Kii nag dafa taxaw ci buntu bile boutique ngir rek jënd ab produit bi nga xamante ni da koy jaayaat ay saaku yu amul dara.
Yaa ngi xëcc saak yi de. Oui, maa ngi xëcc de.
Moomee nag ne ñàkk lay bañ ndaxte bëggul génn di ñaan moroomam yi.
Takala grand. Jaay affaire yi am si dara quoi, ñu war nga ak suukar comme ça. Doo ñaan kenn, mooy loolu quoi.
Bu ñu sukkandikoo ci moom, pexey Macky Sall kay baax na lool, waaye ñi ànd ak moom ñoo dul def comme ni mu waree.
Moom mi ngi def effort quoi. Mais c'est que gars yi distribution bi nag moo dul yoon quoi. Gars yi ñu xam la ñuy kii ni dugal xam nga.
Bile ndaw nag nga xamante ni dafa yor saakam sanse lool ngir dem liggéeyi, waaye daal nee na liggéeyam bi bëggu ci dara.
Mais nit mën nga liggéey, mais fekk liggéey bi ngay liggéey amaan na bëgg ko sa liggéey.
C'est-à-dire que yow li nga jàng du loolu nga.
Non, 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 non.
Yow lan nga
informatique laa nekk, réseau et télécommunication.
Loolu nga jàng.
Loolu laa basé wu. Man maa ngi dem di liggéey ci côté bâtiment BTP. Xoolal rek.
Léegi lan moo la fa dugal kon? Xanaa branlo la li gars yi di wax.
Du question de branlo de. Dafa dëgër, mën naa ne dafa dëgër. Parce que li ngay gagné amaana demeewul noonu, soit mënoon na gën a bëri loolu, soit ñàkk pexe moo tax.
Pourtant yow nice. Yaa ngi leer nañ nag.
Non, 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 mais am na différence de. Am na différence.
Wala toppatoo sa bopp la rek, saabu bi ak.
Ñu am ci sikki sàkk, ñu gëm ko wala ñu bëgg amaat leneen, yi leen ndaw lenn rek la ñu bëgg mooy tekki ci seen àdduna.
Waaw, mais grand bi, bonne semaine, bonne journée ah.
Ay jaajëf frère.
Jaajëf waay.
RFM Guédiawaye, Omar Mbow.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille créole, seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Alaaji Assane Gueye.
Doomu Chine bi fi lëngoo woon ak ñenn ci doomi Sénégal ngir jàllale ci marché bi ay garab ak i jumtukaayu l'hôpital ci anam yu dëppoowul ak yoon, xëy tey ci yéenekaay bi di Libération di def ak nangu ak nangu ak di jéggulu. Mu ne li waraloon mu daal di jublu ci njaay mi, dafa amoon ñaari stogu conteneur yoo xamante ni ab péremption bi di datab yàqu bi mu ngay jege si. Xam na it ne amul woon sañ-sañu ko def njaay mi ci amu ci autorisation, moo waral ak jégguloom. Docteur Aliou Ba ba tey ci Libération moom ne produit yi ay naatango mi Chine ñoo ko jéggaani bitim réew ci lu mu yëgul. Njaay mit mu ne yenn structure publique ak privé yi ñoo ko sàkku ci ñoom. Ci mbir yi nag, douane bi joxoñ na ci direction pharmacie ak médicament. Tontu njiital googe kuréel ci Source A di Yérim Mbagnick Diop, mu ne ginnaaw ab saytu bu xóot di inspection ci la ay service am ak police gàntal pexe jaaykat yooyee. Ca nag mu ne mënoo doon ki sàkkulub inspection ba noppi problème am ñu wëlbati ko joxeñ la. Ci gàttal, Yérim Mbagnick Diop ne su dee daa am ay produits yu bàyyi ko bitim réew dugg fii ci anam yoo xamante ne amun ci ndigal di autorisation, yooyu produit am na fu mu jaar, kon nanu xool ku ca ne ak la cay sa wàll, situé responsabilité. Sud Quotidien ne ñaari këri nguur gi ña ngay tamante ak joxante pataas bu tàng bi, muy douane bu Sénégal ak direction de la pharmacie et du médicament. Ci Vox Populi, ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr moom wax ca wax ju leer: képp ku def ci mbir yi, ku ca taq, daañ la jaarale fi war. Ndax nag mu ne lii crime la, njaaxum gu rëy, dootu nu bàyyi nag kenn mu ne di amal yenn xeetu doxalin yi nësaxal système de santé bi Sénégal. Waa Vox Populi ne maître Aladji Diouf moom jël na dossier bi, solal na robe avocat chinois yi ba tey sax la ciy janoog taskatu xibaar yi. Wàllu politique, Observateur xëyee nataalu président Macky Sall, ci wet ga soxna Aminata Touré. Yéeni kaay bi de Mimi Macky diggante la bu ak xiini miini jamono yi, ndax du benn yoon bu nu jokkoo ñu ne ba président Sall jëlee ci bopp Conseil économique social ak léegi soxna Aminata Touré, donte amoon na fi laam-laamee fan yi ci ab gisewaat wala juboowaat, waaye jege ñaale ndaw si ne dara amu ca. Ca nag li Observateur gis mooy seen ak dajewaat njariñu Sénégal la. Soxna si moom, yéeni kaay bi ne am na nag lu muy waajal, ndax fan yi mu ngi recevoir fu ne ay syndicat, ay intellectuel, ay ndaw, famille, groupement, politicien, niti diine. Enquête xëy fësale nataalu président mu ne cundum sa ngéem. Yéeni kaay bi ne Macky Sall président bu wét jamono yi lu jëm ci suqaliwaat kaw mu réew mi, wàllu xëyam ndaw ñi, wote yi ñëw ak yeneen. Yéeni kaay bi jàpp ne faaw nag mu wuti saafara, ndax nag dafay soppi gouvernement bi am déet, laaj baa ngoogee. Waaye docteur Moussa Diop, politologue, ba tey enquête yéenekaay ne gouvernement bi nuy xaar daal wala boog bi war ci gis-gisam mooy bu gàtt bu nu yemale képp ak soxlay askan wi, faj ko ci lu jàmp, lu concret. Abdoulaye Cissé, journaliste RFM chroniqueur moom ba tey enquête gis ne dindi gi nu fi dindi poste premier ministre, lam fi baax ci problème moo ëpp lam fi saafara. Lu jëm ci xëccoob toogu Ndakaaru ci laas moom, yéenekaay bi ne Benno Bokk Yaakaar ñu ngay defarwaat nag ci capital bi, donte ci seen ndaje ma fi woon Amadou Ba, Ndeye Saly Diop Dieng, Maïmouna Sissoko, Moussa Sy ñoo nekkoon absent yu mag yi, maanaam wuute na ndaje mi. Le Quotidien ne xeex ba tàmbaliwaat rek diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba ngir Ndakaaru. Ci Vox Populi, Benoît Sambou moom bu Benno Bokk Yaakaar, la mu gis ñeel opposition bi mooy ay bitarñikoom ak i tërëdéem moo ko dab tey, ndax nag mu ne suñu yeggee ci ñetteelu tuxali local, ñooma ñoo ŋànk fa nu ŋànk rek taw bàyyi wàllu audit fichier ak xayma processus électoral gi. Les Échos ne lël bi woon ñeel Benno Bokk Yaakaar département Ndakaaru moom ci lajj la mujj, ndax Amadou Ba ak Mame Mbaye Niang dañu leen zappé. Ndaw ñi ñoom xotti xotteet résolution ba Mbaye Ndiaye ñu joxoñ ko ca Momar Ndaw ak maître Ousmane Seye ñu copte leen ci lu nu sàkkuwul. Wàllu xëyam ndaw ñi ak lu jëm ci 450 milliards, 450 milliards yëpp président Sall fas yéene génne ci fànn woowee, ak gis-gis bi ci professeur Abdou Salam Sall am ci La Tribune. Moom la mu ca njort, njiit la woon lu université Cheikh Anta Diop, mooy xaalis bu ne mes ci ngelaw li, ndax nag mu ne ay projet yu wér la ñu war a financé, kenn du financé ay xalaati projet ca nag njort na ñenn ñi leb ba nuppi du nu fay. Balla Gaye 2 moom ay projet am su bàyyee bëre mooy mu yëngu ci wàllu mbay mi, ay taax di immobilier ak yeneen. Aziz Ndiaye moo ko xamle ci Les Échos. Aziz ne Balla am nay projet yu laaj koppar yu bari, moo waral nag signé nañ ñetti combat ak Gaston Mbengue, ñaar yaa taxaw, benn ba des. Moom Gaston Mbengue ci sunu làmb di leeral mbër yëpp ak lu làmb dootul fay, mu ne ab mbër lu ëpp 100 million. Balla Gaye 2 mu ne la mu encaissé jógee ci moom matagul 100 millions, jox na ko it ñetti avance. Ci it Boy Niang mu ne la mu ko jox masagu ko encaissé ci carrière am ci làmb. Làmb bi Ama Baldé Modou Lô, sunu làmb ne weeru décembre lay doon ca nag dootul ca Gambie, nde Luc Nicolaï soppi na ay plan. Manager bu Ama Baldé moom Abdou Bakhoum di wax la mu njort, maanaam impression bi mu am mooy Modou Lô bëggul bëre bi, Rëg-rëg moom bëgg na. Ba tey ak sunu làmb, la mu bëgg ci Gaston Mbengue moom rëg-rëg mooy mu tëgg diggam ak Bombardier.
Savon de Marseille créole, seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Alaaji Assane Gueye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Barthélémy Ngom doon leen ko jukkil, Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, Pape Omar Diaw ci régie d'antenne bi, Alaaji Jogu Diène moo coordonné lépp ba mu sotti. Ñu koy gërëm. Mu doon noon xibaar yi ñaan.